Asalaamaaleykum suñu mbokku internetu Dak Médina, yéen ñi nga xam yéen a safoo lamb ci Dak Médina, ngeen ci ànd ak saa su ne seen doomu ndey Lawder. Tey ñi ngi Médina, bu ñu nee Médina rek yaakaar naa ne xolu Ndakaaru quoi. Ñi ngi Médina, quartier Diapo, nekk rue 27 angle 18, seet si fi benn champion boo xam ne champion wu lamb la, révélation wu lamb la. Yaakaar naa ñiy suivre mbapat xam nañ ko bu baax a baax. Ñu naan ko Ibou Afia. Waaw, Ibou Afia, bu ñu nee Ibou Afia rek yaakaar naa mooy doomu mooy taalibe sëñ Afia. Waaw, di sëñ Afia moom yaakaar naa kenn dootu ko lam-laamee Sénégal. Ñu koy ñaanal tamit fu mu tëdd yàlla na suuf oyof si kawam tamit. Ñu koy ñaanal Yàlla tas ñu ci barkeem ak leeram. Ku fi nekk nag muy Mam Mor, te yaakaar naa ñoom ay taalibe Mam Mor Mbar waa Mbàkke lañu. Waaw, avant tout nag dañoo jógee ci weeru koor. Waaw, ñuy baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Waaw, di xam ne tamit di xam ne Dak Médina mi ngi baalu ñëpp ak. Waaw, di leen baal ak tamit, di leen xamal ni tamit émission lamb ji moom lamb namoon ngeen ko, mais tamit ñu nit ñoo leen rawoon bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam yéen a safoo lamb ci Dak Médina, ñu am tey champion mag, champion, ziar nañ la.
Waaw, bisimilah, bisimilah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli seen am sant suñu waajur. Moom lay fay bu baax law.
Ibou, ziar nañ la, ñëw fekk si la sa quartier muy jàppoo, ñëw gis taxawaay bi, gis weeru koor gi, yaakaar naa ngeen def ci affaire yu rafet di joxe ci ndogu. Ñëw nañ fi sax dékk leen micro. Waaw, yaakaar naa Ibou Afia mu ngi noonu nuy dugg na nuyoo. Waaw, yaakaar naa nuyoo na nuyu Baye Fall, te moom Baye Fall la moom. Boo nee Ibou Afia rek yaakaar naa jeexal. Ibou Afia, ñu sentir la ci weeru koor yi ngeen doon joxe ndogu, ñu ñëwoon fi sax dékkoon leen suñu micro. Affaire boobu ngeen ko def depuis ñaataat?
Loolu xaw na yàgg tuuti de, ay 5 ans, 4 ans ñoo ngi koy def, yàgg nañ ko def, waaw, dëgg Yàlla.
Ba pare waa koñ bi sollicité leen, kontaan ci yéen, di leen ñaanal. Te xam nga joxe ndogu dafa am lu ci ne, dafa am secret bi ci ne. Loolu secret mbër pour am combat daan la, wala da ngeen koy def rek te Yàlla tax?
Non, ñun loolu bu ñu koy def boobu bëreeguma sa arène. Waaw, boobu maa ngi mbappatandu, bëreeguñ sa arène, nañ ko yàgg a def te Yàlla tax nii rek. Moo tax ñu ko daan def. Waaw, noonu la demee.
Kon daal ren am ngeen satisfaction quoi, am nga yëg ngeen seen bopp bu baax a baax.
Waaw, yëg nañ ci suñu bopp, waaw, Afia.
Waaw, bu ñu jógee ci loolu dañuy dugg ci làmb. La moo la booleeg làmb?
Waaw, li ma boole ak làmb su ma koy wax nag duñ fi xaw a jóge quoi, mais foog ma laal ci tuuti.
Waaw.
Waaw, man yow sama grand nga.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga ne waaw, nekkoon nañu écurie Pencum Ndakaaru.
Dëgg la, dëgg.
Ma nekk booy.
Dëgg la.
Waaw, di mbapatantu di bëre. Dem si Yàlla ku ñaa Babacar Booy sama grand, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Waaw, kooku du ma taay di wax ci moom quoi. Ndax li ma gën a dugal ci làmb moom ci la bokk. Waaw, mook sama gars yi toog ni ñoo ma dugal ci làmb. Ma xam ne waaw, war naa ci mën a dugg. Waaw, mu commencé di bëre, mooy loolu noonu. Waaw, loolu ma dugal ci làmb.
Waaw, bu nga duggee ci làmb ñu gis coow li bëri ci mbapat, coow li topp la ci mbapat. Ibou, nga nekk booy bu ndaw di bëri mbapat, lan la woon noonu? Nekk booy bu ndaw, doole ji bëriwul, maa xam-xam bi nekk fi rek nga daw dugg ci làmb ji, lan la?
Waaw, noonu la demee. Waaw, comme affaire booy la rek. Affaire jeunesse. Waaw, ñun ay xale lañ tamit. Te noonu la demee, te li ñu def bëgg nañ ko. Waaw, moo taxoon bu ñu jógee tamit gars yi jóg ñu ànd. Waaw, loolu ñu dugal ci mbapat ba ñu dem làmb arène en commencé bëre. Waaw, noonu la demee.
Mais tur bi nag, tur bi xam nga tur bi dafa xaw a diis. Boo nee Ibou Afia dugal ko ci làmb, xawul diis. Est-ce que mënoon dugal Ibou rek, mais Ibou teg ci Afia bi? Xam nga tey làmb ñu naan tey Ibou Afia ñu ngi koy dóor wala Ibou Afia ñu ngi koy def nii, xawul metti.
Non, du yegg foofu.
Waaw, lu tax?
Waaw, parce que gars yi ñoom seen xel dina leen jox ne bu ci dóorante amee duñ ci teg Afia bi.
Dëgg la.
Waaw, dañ naan Ibou ñoo ngi koy dóor, mais duñ ci teg Afia bi.
Waaw, mais xam nga dafa am ay reporteru làmb yoo xam dañoo xaw a xorom. Waaw, yoo xam ne bu ñuy wax duñu xool li ñuy wax. Te xam nga làmb des fois am na fu muy toll foo xam ne booy wax doo mën a maîtriser wu. Est-ce que tamit desul tamit ñu changé waat tur bi wala gisoo loolu yow?
Non, gisuma loolu nag. Man Afia bi waaw, mooy loolu quoi.
Afia bi mooy jàmm ji quoi.
Mooy jàmm ji.
Waaw, mais xam nga làmb des fois day dem ba benn moment boo xam day laaj raag raag dóorante. Est-ce que boobaa jàmm ji dina ñëw carrément? Est-ce que doo jël jàmm ji teg ko nii tuuti ñëw dugg wane sa bopp comme ni ngay def chaque fois arène?
Waaw, loolu moom da koy laaj benn instant. Waaw, parce que lamb lañ wax. Am na fooy toll nii, waaw, dara du xale mooy daw sa yaram. Waaw, jàmm ji da nga koy jël tegee ko ne la foofu sa bakkan ngay joxe. Daal moo fay sës. Waaw, noonu la demee.
Ibou, lan mooy secret ak booy yi? Ibou, quartier boo dugg, dugg naa Fass, gars yi naa ma lu tax jëloo Ibou? Ma dem Géejawaay, foo dugg rek ñu ne lu tax law jëloo Ibou? Lan la Ibou, lan la mooy secret bi?
Ah, du dara lu dul sekk ak ñëpp jàmm rek. Waaw, ku ci nekk, waaw, li nga moom dama la koy delloo. Waaw, man amul mag amul ndaw, ñëpp samay nit lañ. Waaw, maa ngi ñoom du tey ñuy dund lu rafet. Waaw, moo waral loolu tamit daal. Waaw, mais du leneen tamit, xam nga ak yëg-yëg.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Waaw, nit ki li nekk ci yow wala li tax nit ki bëgg la du yaa koy kii, du force. Waaw, da koy neex rek nga am ci yow cofeel mu bëgg la.
Mooy di gars yi wax naan Louis XVI neex na loolu, waaye ñu la ci toogal moo jafe.
Waaw, noonu la demee kon.
Waaw, noonu la demee quoi.
Waaw, Afia.
Waaw, léegi tey bu bëgg xam ci lutte simple lan nga ci def, ñaata drapeau nga ci am ak yan tournoi nga ci jël, ñu bëgg nga décortiquer ñu ko nànk-nànk, wax ñu ci, parce que tey émission bi làmb ji tey yow la, yaa moom émission bi. Dañ bëgg tey nga wane sa bopp, ñi nga xam ne tey dañuy suivre làmb ji Dak Médina, ñi nga xam ne dañ doon woo Ibou Afia, bëgg xam Ibou Afia mooy kan, dañ bëgg tey Ibou Afia wax ñu fan la ñu jaar, fan la jaar ci mbapat. Waaw, lan ak lan la def ci mbapat, nga wax ko fii mu leer nañ.
Waaw, mbapat moom amaana moom li ma ci bëree xawul bëri noonu quoi. Waaw, mais tout Coow la fi teel a dem rek ak tur bi.
Dëgg la.
Waaw, mais li ma ci bëri xawul bëri noonu, ay huit combats laa ci def, ay sept. Waaw, mooy loolu, bëriwul. Drapeau tamit li ma ko jël bëriwul ci mbapat quoi, ay ñaari drapeau laa jël. Li ma doon bëri yëpp ay nommé lay doon nii. Du am drapeau, mais ñaari drapeau laa xam ne jël naa ko ci mbapat. Waaw, mais li ci des lépp bëri la nii rek, mbapat wooy teg xaalis. Après bu jeexee jeex na, ma dem. Waaw, noonu la.
Bokk mbër yi nga xam dañuy jékki-jékki takk seen ngem ba daw dugg ci làmb, dugg ci àll bi.
Non, mosuma génn, mosuma dem ci àll bi.
Moo tax?
Non, mosuma dem ci àll bi. Sama mbapat yëpp fii la yem ak Géejawaay. Jaamu gën. Waaw, Medina, Géejawaay, jaamu gën, mais mosuma dem ba àll quoi bëri ji. Waaw, noonu la demee.
Waaw, ñu gis yow tey ñam say morom yoo xam tey ñu ngi ci làmb, ku ci mel ne tey Ada Fass, dem nañ tey benn tournoi fekk fa muy bëri ci raw gàddu bi. La moo tax sa xel nekkul ci loolu, wala li nga avance moo nangoo dugg?
Waaw, loolu tamit da ciy jeune, ndax dama nekk ci contrat.
Dëgg la, waaw.
Waaw, moo tax mënu ma dem bëri ay mbapat, affaire yooyu noonu, mais ragaluma loolu.
Ragaloo loolu quoi.
Non.
Ah yow, waaw, kon baax na. Mais sa diggante ak Ada Fass lan la?
Sama diggante Ada Fass.
Sa diggante ak Ada Fass lan mooy problème bi?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Ada Fass maa moom jàmm lañ seex, amuñu benn xarma Yàlla. Waaw, yàgg naa am ay bis muy ñëw. Yàgg naa am ay bisam may ñëw di ko ñaanal jàmm. Waaw, noonu la demee. Seexuma ak moom dara loo xam ne lu ñaaw la quoi sama diggante ak moom.
Non, gars yi nee nañ sa diggante ak Ada Fass quoi, gars yi naan làmb bu leen boole da ngeen war a bëri yéen ñaar, parce que bokku leen écurie te bokku leen gox. Dafa dëkk quartier am, nga dëkk sa quartier, te xam nga làmb ji toll nañ foo xam ne mbër ñi dañoo mbëri, dañoo bëri. Te fi ñu toll nii toll nañ foo xam ne copain am na, mais tamit bu ñu demoon tey ba làmb boole la yéen ñaar, da ngay bëri ak moom wala doo bëri ak moom?
Ah, bu ñu làmb boole.
Waaw.
Waaw, tamit ragaluñu lool de.
Ah waaw, loolu la man loolu laa bëgg.
Bu ñu làmb boole moom dañuy laale moom.
Waaw.
Waaw, mais comme nii nii ma ak moom, waaw, xam nga danga ma laaj.
Waaw.
Waaw, nu mu demee noonu sama diggante ak moom.
Dëgg la.
Waaw, jàmm lañ seeq.
Dëgg la.
Waaw, mais làmb bu ñu boolee. Waaw, afiya dañuy laale tas bu jeexee day jeex.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Après ñu gis yow Bathie Seras, Bathie Seras bu njëkk ba, même style bi, même supporter yi, mais parce que tamit Ibou tey bu amee combat tey dañuy gis ci kaw ay gars yoo xam ne dañuy joxe seen bakkan ngir Ibou. Loolu quoi, ñu gis Bathie Seras quoi, yow yaa préféré indi Bathie Seras wala yow loolu dala dab?
Non, man Bathie Seras man nag, waaw, mooy loolu quoi, man du sama mbër sax.
Waaw.
Waaw, du sama mbër.
Mais dañu gis Style bi ak supporter yi ak gang bi ak ni mu doon yëngalee ci làmb nga koy yëngalee quoi.
Waaw, noonu la demee, mooy li ma la wax sànq rek. Gars yi, man du ma dem stade, su may dee sax dañuy dee.
Dëgg la.
Waaw, ndax nit ku nekk li tax ñu topp la yaa ngi koy won.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee, bari sëñ Afia. Waaw, mais du question ay damay roy ci Bathie Seras wala dara, man mënoo ma wax sax.
Dëgg la.
Man biir géew laa gën a mën a sax xam lu may, waaye yaa ma gën a xam. Waaw, noonu la demee.
Mooy li may wax noonu, xam nga làmb dafa toll foo xam ne Ibou, nañ bàyyi loolu, mu néew ma wax dëgg la, kenn mënewul wax, mais tamit xam nga làmb tamit yaa koy jaay. Mbër mooy jaay sa produit la, yow yaay sa produit bopp, yaay jaay sa bopp, yaay toog tey ci média yi wax, xam yow yaay kan, xam sa bët fan nga ko teg. Xam nga làmb tamit du question que ni da ngay bëre di daan, dëgg la, Yàlla gis nañ ni yaa ngi bëre, yaa ngi am ay ndam, am nga ay supporters, macha Allah, parce que am na ay mbër yu mag yoo xam ñoo lu jiitu ci làmb, mais tur bi nga am ci làmb amuñu ko, parce que loolu mooy li nga wax léegi rek, du dara quoi, may Yàlla la. Mais tamit dafa ànd ak tamit ngay génn ko di communiquer tamit, gars yi xam Ibou mooy kan.
Waaw, lu leer, maa ngi ci de.
Waaw, non, da ngay wax sa tolluwaay ci làmb, yow sa làmb la nga ci préféré, comme yow tey da nga ñëw ci làmb pour wut succès, am tuuti xaalis, wala nga ñëw pour nekk roi des arènes, wala nga ñëw def loo xam ne kenn mësu ko def ci làmb?
Waaw, noonu la demee, succès dugaluma ci làmb.
Waaw, la moo la dugal ci làmb?
Waaw, dama bëgg a dugg ci làmb, ñu coow comme ni ñuy coowee mbër yu mag yi. Waaw, loolu ma dugal ci làmb, mais du succès. Waaw, noonu la demee nag.
Kon tey yow sa bët da nga ko teg ni yow da nga war a nekk roi des arènes.
Waaw, ñaan naa ko Yàlla te teg naa ko foofu noonu. Parce que nit ku ci nekk borom bitiku mbagg boo gis. Boo dajee kon xolam conteneur nga ci fekk wala magasin.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, noonu la demee nag.
Léegi mbëri ne maintenant pare nga pour bëre ak ñoom?
Waaw.
Bëri nga bokkul écurie quoi.
Waaw, man nag bu ma sañoon nag quoi.
Waaw.
Comme baale ñoom du ñu bëre seen biir, am na ñoo xam ne du ñu bëre seen biir.
Dëgg la.
Comme bu ñu bokkee gox du ñu laale. Waaw, ñeneen la ñuy bëreel. Man su ma sañoon man quoi, man noonu laay dundee ak ñoom. Du ma bëre ak benn mbëru Médina wala mbëru Fass. Baale rek laay bëreel.
Dëgg la.
Waaw, di laale ak ñoom. Waaw, man loolu moom su ma sañoon quoi man. Loolu laay def quoi.
Waaw.
Waaw, noonu la demee.
Ah, mais lamb ji dafa jaxasoo léegi, da xam nga léegi mooy li Gaston di wax naan gars yi mbëri ñoo mayante seen bopp xaalis. Tey bu ñu tëggoon tey benn tournoi boo xam ne day am benn mbëru Médina bu ñu ci pëtëxal ci biir, moom bu paree pour bëre yow, est-ce que yow pare nga pour bëre ak moom?
Waaw, bu paree pour bëre ak man boobaa may pare pour bëre, parce que tournoi la ñu wax.
Waaw.
Parce que bu jeexee day jeex.
Dëgg la.
Waaw, boobaa dañuy pare pour bëre. Waaw, parce que dañuy xam ne waaw lii tournoi la. Munu ci ñàkk. Waaw, noonu la demee.
Ñu gis nga def quatre combats arène, def trois victoires ak benn défaite. Waaw, ñu bëggoon tey nga wax ñu ñan ak ñan nga bëre ci làmb.
Sama premier combat.
Waaw.
Maa ngi bëre ak Bécaye. Kii safurla. Njugo 2. Doomu Njugo 1 bu parcelle. Waaw, daan ko. Sama deuxième combat ma bëri Papa Sambène. Daan ko. Sama troisième combat laa ñàkk maag Bécaye 3. Sama quatrième combat maam Judo ës bu Malika. Ma daan ko.
Ma daan ko quoi. Waaw. Nga nekk ci contrat, war a dajeeg champion bu mag Ma dégg léegi sa gars yi di wax benn wax boobu mel ni yow champion bi ngay bëral, yow yaa ko mën, wala moom entraîné wul, wala moom amul ay mboq, wala moom parewul, yow tegul bëtam yow fi nga teg sa bët. Dañuy ñëw jàpp ko, duma ko, daan ko, mais loolu yombul ci wax.
Non, loolu yombul. Ñun noonu la ñuy demee ci làmb parce que duñu xaar mbër. Waaw. Duñu xaar mbër bu Yàlla sàkk. Da nga bëgg a wax loo.
Waaw, dama bëgg nga wax. Parce que tamit loolu mënul nekk, parce que tamit mënuñu jox booy bi avance, jox la avance, nga booy toog fi ñu toog fi ñu toog, añ seen añ, naan seen boisson, toog ci ginnaaw fii naan waaye mbër mi buñ ko jàppee dañ koy dóor, dañ koy daan. Loolu dafa yomb de.
Dafa yomb ci waxin.
Waaw, non, dafa yomb trop nag.
Ci waxin dafa yomb.
Non, nga laal avance, mu laal avance, nga am ay mboq, mu am ay mboq, nga dugg ci àll bi, mu dugg ci àll bi tamit, ngay entraîné, muy entraîné. Ibou tamit, ah tamit kooku gënoo ko bëgg lan, gënoo ko bëgg combat bi de.
Maa ko gën a bëgg fuuf.
Non, lan moo koy findal? Il faut nga findal ni yow lii moo tax nga gën ko bëgg combat bi.
Li tax ma koy findel mooy.
Waaw, mooy?
Bu arbitre sifflé.
Waaw.
Nga xam ne li tax ma wax loolu.
Non, xam nañ loolu, ñun xam nañ bi arbitre sifflé. Ibou, yow gaynde nga, guerrier nga, ñëpp xam nañ ko. Ñi lay suivre xam nañ ni yow gaynde nga, guerrier nga. Bu lamb ñëwee, bu lamb ji sàjjee moom, xaw ma kan la ñuy wax, maa du Ibou. Mais dama ne, est-ce que xam nga ni booy bi ngay bëreel dafa wow koŋ?
Xam naa ko kay.
Ah, kon baax.
Xam naa ko bu baax. Moo tax ma ne dama ko may dara. Waaw, barki sëñ Afia bi ma yaakaar.
Ah waaw, loolu moom.
Du ma ko may dara, xam naa fi ma làmb ji toll. Man bu jaroon dem stade ba fa sama bakkan sax ñibbi si, dama koy def.
Da la koy jaral.
Sëñ Afia, waaw, ndax xam naa fu ma làmb ji toll.
Dëgg la.
Waaw, te Yàlla ñuy may ndam incha Allah ci kàttanu
Kon yow da nga gis ni bés bu boobaa da ngay ñëw def sa mënin.
Ci kaw mu dëggal boppam. Ci kaw mu dëggal boppam.
Waaw, mu dëggal boppam.
Waaw.
Ah waaw, baax na. Non, c'est xam nga làmb ji léegi booy kenn dawatul. Site yi bëri na, télé yi bëri na, gars yi dañuy filmer. Moo tax léegi ku ñëw ci làmb ji da ngay joxe sa bakkan. Est-ce que yow yaa ngi sóor loolu, Ibou? Yaa ngi sóor que ni dafa am lu ne sa ginnaaw, tax da nga bokk ci quartier bu mag boo xam ni yaakaar naa yaa fi mbër mi, mbër mu mag mi. Am na ay mbër yu fi ne, dëgg la, mais problème bi mooy yow Yàlla dala fi teg, yow nga nekk fi mbër mu, yaay mbër mu ndaw mi, mais yaa fi mbër mu mag mi. Est-ce que xam nga ne ASC Jàppo dafa ne sa ginnaaw, ASC Santhiaba, Jekko, ñëpp dañ lay bëggee? Est-ce que xam nga ni combat bi nga jëm ne amoo waroo def erreur?
Waaw, xam naa ko. Du ASC Colobane, du ASC Jàppo, town bi yëpp la.
Dëgg la.
Waaw, man ñëpp laay bëggee, ñu may bëggee. Waaw, moo tax ma la combat bi nii man daa am lu ma jaral. Te bu laajee joxe sama bakkan dama koy joxe.
Dëgg la.
Barki sëñ Afia. Waaw, du lu may def loo xam ne erreur laa ciy def.
Dëgg la.
Wala ma ciy def loo xamante ne nii waaw damay ñàkk, ndax xam naa fu ma toll quoi. Ndax yow xam nga man su ma jógee gox bi yëpp jóg.
Non, loolu moom xam nañ ko moom.
Waaw, moo tax man lépp lu may def day leer. Incha Allah.
Mais combat bi, Ibou, mu xaw a des ay quelques jours, da ngay yokkaat poids bi wala nii mu nii baax na?
Non, instant yii nii du ma yokkaat dara, nii rek baax na.
Nii rek baax na.
Damay contact rek.
Da ngay contact rek.
Kese.
Waaw, mais Ibou, mooy li ma la wax, Ibou, dañuy ñëw gis la nga tuuti di jàpp mbëri di leen daan. La mooy sa secret, Ibou? Xanaa da nga yor benn tooke boo xam ne mbër moo jàpp mu wàcc. Gàllaaj la Waaw, non, xam naa, Mais tamit attends, dafal nànk.
Loolu sax yow mbër nga woon, xam nga li ma lay wax.
Gis nañ fi say moroom mbër yoo xam ne ñoo la ëpp fuuf, buñ la jàppee dañuy mel ni ku nagam. Ibou, loolu gàllaaj la wala lan la?
Non, du gàllaaj, yow xam nga ne contact mooy dooley mbër.
Non, mooy doolee mbër, kooku xam naa ko bu baax a baax.
Waaw, man sama lépp contact la, man gis nga.
Waaw.
Rëyu ma, toll ma ni nit ñi ci mbër yi toll.
Moo tax ma ne la bàcc sera sànq.
Waaw, mais contact bi.
Waaw.
Waaw, dama ciy nekk ba mu jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Dëgg la. Ñu gis écurie Fass ak écurie Ndakaaru booloo da nekk benn écurie. Kon léegi waxatu ñuy Ndakaar, écurie Fass la ñuy wax quoi.
Non, loolu moom lu ma ci bëgg a sori quoi. Loolu luñ ci bëgg a sori, ndax man ñun ñoo ngi écurie Colobane mbooloo.
Dëgg la.
Waaw, ñun ak ñu bëgg a dem yëpp, ku ci mel ne man, Fils de Mbaye Cissé.
Waaw.
Ay Ama. Xam nga ay waaw yenn mbër yu bëri, waaw, ñun ñoo ngi écurie Colobane mbooloo quoi.
Écurie Fass mbooloo quoi, yéen jotu leen dem écurie Fass quoi.
Waaw, man jëkkul jot dem écurie Fass.
Ah yee.
Waaw.
Colobane mbooloo ngeen mujj nekk quoi. Foofu mooy
Colobane mbooloo tëdd fil bi. Waaw, comme ñu nekkoon fii tëdd fil bi rek.
Ah, ñoo ko nekkaat quoi.
Waaw, ñoo fa nekkaat. Waaw, ku ci mel ne anti.
Comme kan anti mu ngi fa.
Waaw, Tonnerre moo ngi fa.
Sibel wala Sibel?
Non, Sibel moom ndax góoma ndax na moom mu ngi foofu quoi. Xam
naa parce que Sibel dégg naa ay rumeur que ni mi ngi écurie Fass di entraîné.
Waaw, mu ngi écurie Fass, waaw, loolu laa ko dégg sax man.
Loolu laa dégg ñu ne mi ngi foofu quoi di entraîné quoi.
Waaw.
Kon Colobane mbooloo daal yaakaar nga ni que ni gis noonu na nekk na écurie boo xam ne am ngeen ci yaakaar bu baax a baax.
Waaw, parce que ñu booy nekkoon ci écurie bi fii rek ñoo fa nekkaat.
Fa nekkaat quoi.
Waaw, ñoo fa nekkaat.
Waaw, kon daal yow da nga jàpp ni Colobane mbooloo bi nga wax noonu moo écurie Ndakaaru daal yaakaar naa benn la.
Waaw, benn la pour l'instant, ñu noonu lañ gëm.
Commencé ngeen entraînement yi?
Non, commencé guñu, gars yi ñun ut fu ñu entraîné nag, mais commencé guñu.
Waaw, mais yéen a ngi dem Maaro di Non, temps bi ñu la gisee sax par rapport ak ci koor gi, bu ñu gisee sànq xam ne yaakaar que gis nañu masse bi yokku na.
Waaw, ñoo ngi dem Maaro, waaw, di dem.
La mooy secret bi? Xanaa da nga am ay anabolisant yoon naan ci diggante bi pour xaw a siggi tuuti?
Non, laaluma dara.
Yow instant yow sa xel nekkul que ni ëllëg si biir yow nga jël ay nga yokk sa poids, parce que làmb ji am na foo xam ne bu ñu fa tollee, Ibou, day laaj, doxuma sax woo, mais dafay laaj dëgër nag dijji tuuti. Sa xel mi ngi ci loolu?
Waaw, buñ fa tollee.
Waaw.
Parce que waaw.
Wala ngay ànd ak âge bi rek.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, dañuy gis sa morom yoo xam ni gis na leen ñu jël ay bagage naan ko neewi, bu ñëwee bu ñu contacté 4 minutes, 5 minutes dootuñu mën dara.
Waaw, loolu laay Loolu laay bañ nag.
Yaa ngi ciy bàyyi xel. Loolu ngay bañ.
Waaw, moo tax boobu ba léegi maas bi rek ngay gis.
Maas moo tax maas bi nga téye boobu ba léegi quoi.
Léegi moom rek ngay gis.
Ah, yaakaar naa loolu leer. Mais bu tey bu doon tey boo doon tëj émission bi, loo koy tëjee at booy woote, comme da nga jëm ci làmb te da nga jëm ci bés bu mag, te xam nga bés bu mag mooy li nga mbër mu ndaw dafa laaj dimbali, dafa laaj jàppale. Tey ñu bëggoon tey nga jàllale wax message fii que ni ñan nga bëgg ñu jàppale la ak ñan ngay xaar ci combat yi. Loolu laa bëgg nga jàllale ko, Ibou.
Waaw, doguma la, noonu la demee.
Waaw.
Moom loolu dama koy waaw profité sax di ko fi waxaale.
Waaw.
Waaw, ñun ay mbër yu ndaw la, ñun amuñu dara.
Dëgg la.
Te waa gis nañ ne waa gis nga làmb ji fi ñu ko yóbbu arène nationale dafa sori.
Dafa metti trop.
Te foog ñu am ñu ñu jàppale. Waaw, te ñun mënuñu dara, ay booy lañu rek, waaw, bëgg làmb. Di dem gaay war ñu jàppale. Waaw, di woo na ñu jàpp ci combat bi, ku ci mel ni Cheikh Ba.
Waaw.
Maa lay woo nga jàpp ci combat bi bu baax.
Waaw.
Ay Bamba Fall, maa ngi woo ñëpp. Paco Jackson, bàyyiwuma kenn. Waaw, Thierno Ndiaye Colobane, ñu ngi woo ñëpp. Waaw, yaa salaam sax, waaw, xeebuñu dara. Ku ñu jàppale rek ñu jël, ndax ñun ku ñu jàppale rek lañu bëgg, amuñu dara nag. Waaw, di woo nag Baye Fall yëpp, waa Ridis, waa Colobane Jekko, waa Dames, waaw, waa Jamono, waa Yaraax, ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di woo ñëpp, waaw, di wax pour ñu ñëw jàpp ci combat bi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Waaw, quartier bi loolu la ñu wax, ñu regroupé wu ak supporters yi, fans yi, maa ñi ngi dajaloo di waxtaan, di préparer, parce que nag Ibou, fi ñu toll nii de arène nationale nga jëm, te xam nga arène nationale mooy li nga wax léegi, dafa metti, dafa laaj ay car, dafa laaj ay billets, te xam nga gars yi mën nañ la demal, mais problème mooy est-ce que ñoom dinañ am, dinañ mën a dagal ticket? Da ngay woo tamit ñu jàppale ci ticket yi.
Waaw, moom laa lay wax nii. Xam nga comme nit ki bu lay jàppale, da lay jàppale ci lépp.
Waaw, da ngay wax noonu, dañu bëgg mu leer. Xam nga Ibou, dama li ma la fii Dak Médina ak lamb ñëpp dañ koy suivre, dañ koy bàyyi xel. Dama bëgg nga wax autorité ne leen carrément dama bëgg ngeen jàppale ma ci car, ñu jàppale ma ci yéen autorités yi laay wax. Man Lawder maa wax Bamba Fall, ku ci mel ni Bamba Fall na ñëw jàpp, muy monsieur le maire Cheikh Ahmed Tidiane Ba di borom CDC, moom it dañ bëgg mu ñëw mu jàpp ci. Ku ci mel ni Seydou Gueye mu jàpp ci, Paco Jason Thiam.
Waaw, mu Waaw, moom yàgg nañ ci jàpp, yàgg nañ ci jàpp, mais nañ ci war a gën a jàpp.
président ASC jàppo tamit dañ bëgg mu ñëw jàpp ci. Gën a jàppaat, dañ bëgg ñu gën a jàppaat.
Mu gën a dëgër.
Ku doon def 100 nga def 300.
Waaw.
Parce que booy bi, xam nga mooy li may wax léegi naan doomu Médina la, révélation wu lamb la, te quartier mooy li ma wax naan mbëru quartier la, mbëru gox la, mbëru Ndakaaru la. Kon dañ ko war a bàyyi xel, dañ ko war a jàppale bu baax a baax. Ibou, looy tëjee?
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax. Di la siyaar law law.
Dëgg la.
Waaw, di bëggee sama gaay yi ma toogal yëpp.
Dëgg la.
Waaw, man gaay yi waaw amuñu dul ñoom daal.
Dëgg la, dëgg la.
Su ma demee tey sax ba lii am sax, waaw, ginnaaw Yàlla ñoom la.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñoom damay dem mbapat ñuy xaru di rey seen bopp di yuuxu.
Dëgg la.
Waaw, looloo tax tey sax lii am.
Dëgg la.
Waaw, di leen sant bu baax, di woo ñëpp, di la siyaar. Waaw, ba waa di siyaaraat ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, di wax leen waa le 20. Incha Allah ma def nu mu gën a gaawee ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah, waaw.
Waaw, noonu la demee.
Yaakaar naa waaw loolu leer na. Ah, mais yaakaar naa loolu leer na. Waaw, mooy nii rek, nii lay demee saa su ne. Ibou am combat le 20, muy le 20 juin. Waaw, le 20 juin le combat bi. Le 20 juin arène nationale la. Ibou di ci bëre tamit, moom muy doomu Médina, mooy li ma wax léegi, di ci dajeek champion bu mag a mag tamit. Waaw, moom mu ci wut ndam tamit, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais tamit xam nga ñun tamit mooy loolu rek, ñun nii lañ mën. Saa su ne dañuy dem seeti mbër moo xam dafa am combat wala ko amul combat, ñëw génnal la fii suñu biir émission, ñu xam yow yaay kan. Bu ko defee émission kii fan yi bàyyi la xel, monde lamb xam kii mooy kan. Waaw, nii lay demee na saa su ne ki Dak Médina ak seen doomu ndey Lawder, seen émission lamb nga xam chaque samedi lay am quoi. Gars yi di leen bëggee, di ànd sama waa ji, mooy sama caméraman bu ñaawul bi, muy Maas, muy l'infatigable, di bëggee sama gars yi bu baax a baax, ñoom Bees Yaas ak Babacar Mbër ak Gérard sama doomu ndey ak Leuz borom mode ay tendance. Di gërëm sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam wala cëram, di gërëm tam suma jabar bu baax a baax, di gërëm sumay doom tamit, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na suuf oyof si kawam ak bépp mboolum julit. Di leen jox di daje ba beneen émission waat ci samedi ci Dak Médina ak seen doomu ndey Lawder ak Maas. Jaayef gars yi, merci waay.